لنا عمرنا سهل لنا بدنا وهب لنا رشدا والتوفيق يا الله ودمرا كل
Ay bis yi ñu ngi doon waxtaane lu jëm ci wàllu sëy. Ñëwoon nañ ba ci li nga xamante ne moom la ñuy tudde aljimaa, te mooy jote, doon àq joo xam ne sëy bi ci boppam moo ko moom. Xam naa léeg-léeg ñu ñëw ci di ci waxtaan, waaye fàttali solo si nga xam ne moom la ko lislaam jox ak joxoñ yi nga xam ne moom la ko joxoñ moo koy waral. Lépp loo xam ne ab jullit da koy def, dafa mel ne dafa am ay teggiin yu nekk ci biir yoo xam ne lislaam bëgg na mu sàmmonte ak moom. Moo tax dañoo wax ne sopp nañu képp koo xam ne dafa nam ma jote ak soxnaam, maanaam séq la ñuy séq, buy tàmbali mu wax bismillah, mu wax bismillah balaa def dara. Xam nga bismillah moom ab jullit dañoo bëgg mu di ko wax fépp, waaye ba ci foofa sax dañ ko faa bëgg. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma boobee di wax ne law anna ahadakum ida ataa ahlahu qaala bismillah allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaan gi ku ko ñaan door a jote ak soxnaam, bu Yàlla dogalee doom ci seen diggante, doom jooju seytaane du man ci moom dara, seytaane du ko lor. Ñaan gi képp koo xam ne day jote ak soxnaam ñaan ko, bu ca doom sosoo, bu Yàlla dogalee ci seen diggante doom, doom joojee seytaane du ko lor, seytaane du man ci moom dara. Bu ko ci Yàlla dogalee nag doom, ndax sëy wasiila la, jumtukaay la wala sabablu la ngir am doom, waaye borom bi subxanahu wa taala mooy def doom fu mu ko neexe, moo koy def itam ci ñaar ñu ko neex. Moo dogal ne am na ñoo xam ne dama dogal ci ñoom ne danañ am ay doom yu góor, am ñoo xam ne ay doom yu jigéen kese lañuy am. Nee na am na ñoo xam ne danañ am ay góor ak ay jigéen, waaye am na ñoo xam ne nag ñoom duñ am doom far, duñ ci am benn. Nee na loolu man la neex, maa ko programmé noonu. Loolu nag dana dal nit mu dem ci docteur yi ñu xool xam ne feebarut, du feebar a tax. Léeg-léeg mu dem ci ñaankat yi ñu ñaanal ko, waaye borom bee ko dugalut ci moom. Alhamdulillah rek, sant Yàlla bu boobaa. Bul jàmbat, bul ko jooy, bul jàpp ne sa àdduna du baax. Doom lu am solo la ci dund, waaye waxoon naa la ci bindi almisbaax yi ne am na koo xamante ne lu ko naqari ci àdduna doom ak ko teg, am koo xam ne lu ko neex ci àdduna doom yum jurul sax ñoo ko teg far, ñoo ko defal bànneex yépp. Suñ borom moo yor cottitel mbir. Waaye ab sëy dafa am ay teggiin, dafa am itam doxalin woo xam ne moom la lislaam bëgg ñu koy doxe. Maanaam li ñuy def dafa am loo xam ne bakkan da koo moom, muy nuru ak bànneex. Bànneex boobu lu mu rëy rëy ak fu mu toll ci nit, na ci jiital nag li nga xamante ne borom bi da ko yoonal, lislaam jàngal ko ko ne ko na koy defee noonu yi. Moo tax jàng ñaan gi, allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana maa rasaqtana. Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane, maa ngi lay ñaan itam nga musal seytaane doom ji nga xam ne sosoo na ci sëy bii. Waaw, doom jiñ ci nar a am, maa ngi lay ñaan nga musal ko ci seytaane. Yonent bi ne bu borom bi dogalee ci seen diggante doom, doom joojee seytaane du ko lor. Ci xadis bi da nga ciy dégg baatu seytaane du ko lor, mooy maanaami seytaane bépp liir bu juddu dana jéem a ñëw am lu muy def ci moom. Sax na ci xadis bu wér, yonent bi ne doomu aadama yépp seytaane am na luñ jéem a def ci ñoom ba mu des ñaar, muy Yaxya ak Isa alayhim assalaam, yonent yàlla Yaxya ak yonent yàlla Isa. Waaye kudut ñoom rek Seytaane ñëw na am lum jéem a def ci yow. Waaw, seytaane kon mi ngi fi di jéem a yàq. Waaw, bu nit ki léemoo buy lekk seytaane bàyyi, bu léemoo wut seytaane ànd ak yow lekk bi, ngay lekk muy lekk. Booy sol sa yére yi boo tuddee yàlla léemu wax bismillah seytaane balaak moom. Booy dugg sa kër boo ne bismillah mu bañ a dugg. Boo jotee sa soxna it boo ne bismillah mu génn ci, boo ko waxul nag mu ànd ak yow, mu ànd ak yow. La waroon a jur bànneex di jur ay fitna ci biir sëy bi. Waaw, nekk ci néeg bi kenn ku nekk di bañ a gis moroom ma, seytaane fa jaar, seytaane fa jaar. Kon seytaane du ko lor ci bu fekkente ne def nañ léemuwaay boobu ci diineem ci barkeb bismillah boobu di at-tasmiya, du ko lor ci aw yaramam ci barkeb bismillahi googu, waaye du ko fitnaal itam ci àdduna ci barkeb bismillahi googu. Kon bokk na ci teggiini sëy yi di wax bismillah, di wax bismillah. Léeg-léeg nit di fo nag nga wax ko mu naan yu mel noonu foofa nekk fa di léemu, jàpp ne loolu xëy na daa yàlla wala daa mage wala daa nangam, waaye ala kulli xaal mi ngi noonu. Beneen bi ci topp mooy bëgg nañ lool ñaar ñiy sëy ñuy suturaal seen bopp seen kemtalaayal kàttan. Waaw, loolu dañ koo sopp, dañ koo sopp ñuy suturaal seen bopp seen kemtalaayal kàttan. Waaw, moo tax ñu ne sib nañu an yakuna aariyin tamaman asnaahu, ñu doon ñoo xamante ne man xuma lii nu ma koy firee, waaw ngeen baal ma rek, ñu doon ñoo xamante ne dañuy summeeku ba set wecc ne dungu, waaw, wala nekk foo xamante ne daal suturaaluñ seen bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ida ata ahadukum ahlahu falyastatir. Waaw, xadis bi Ibnu Maaja ko indi, donte am nañu ko daifal, ne koo xamante ne ñëw na war a joteeg njabootam, war a joteeg soxnaam, na suturaal, na suturlu, na suturlu. Moo tax léeg-léeg ci téere yi ci ëppal geeg njàngale mi am ñuy wax ne waroo summeeku ba set, ñenn ñi ne waree su faa taalub làmp, ñenn ñi ne waroo faa wax. Xëy na yooyu du loo xamante ne lu araam la lu ñuy baatal, ndax dañ naan boo fa waxee bu doom ji juddoo day muuma, ñenn ñi ne boo xoolee sax bu doom ji juddoo day ay bëtam day sëgg. Déedéet, déewallaay jotuwut ak yooyu dara. Nisaaukum xarsun lakum fa'tu xarsakum anna sixtum. Waaye sopp nañu nag bàyyi ay wax ci jamono jooju, wax yi nga xamante ne yépp ay wax yi tay loola, wax joo xam ne daal jotewut ak loola dara. Waaw, wax joo xam ne da caa bokk nag moom da caa bokk rek, ndax nañ ma baal. Moo tax yonent bi
VDN Info groupe WhatsApp la 76 693 89 04, abonnement 500 chaque fin du mois 500 foofu la mbokk yi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa tuksiru kalaama inda al mujaamaa an nisaa fa inna minhu yakunu al qara wal falfa. Mooy li ma doon wax léegi, waaye xadis boobu boroom xam-xam yi joxoñ nañ ci yu baree bari. Bëgg nañ nag ñaar ñi nga xam ne dañoo war a sëy, dañoo war a séq, ñu doon ñoo xamante ne danañu fo lu jiitu ñuy jote. Man te ma tëj bunt bi waaye te jàll ci beneen, kenn mës koo gis. Danañ doon ñoo xamante ne nii danañ sàmmonte ak teggin yooyu. Ma wax ko rek ngir ñu xam ne doonul loo xamante ne nii lu araam la wala lu lislaam bañ la. Waaw, doonul lu lislaam araamal, doonul loo xam ne lislaam da koo bañ. Tomb yooyu tomb yaatoo yaatu la yu jëm ci fànn googu, waaye ngir wormaal ñi nga xamante ne ni ñoo ñuy déglu ci kilifa yi, mën nañ cee taxawloo noonu ci mboolem yi nga xam ne foofu yuñ ci sopp la te bëgg ñu bàyyi ci xel. Bu loolu wéyee nag ci wàllu sëy, dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo araama takk. Loolu itam bi ma tàmbalee waxtaan wi ba léegi, léeg-léeg nit laaj ma ko, léeg-léeg nit ne kii maag yaayam ñoo bokk baay, ndax mën na maa takk doomam, ndax nee nañ ma bu ma bokkut ak yaayam ndey ak baay, nga xam ne sab jarbaat la ak yu demee noonu. Al muharramaat minan nisaa mooy jigéen ñi nga xam ne dañoo araama denc, daa araam ci góor mu takk leen. Waaw, yooyu ñu bari lañ ci ay sabab yu wuute, maanaam kenn ku nekk am Yoo xam ne nàmpal mooy tax mu araam, ak yoo xamante ne dafa araam tey waaye mën naa dagan ëllëg, ak yoo xamante ne dafa araam te day araam ba faww, jigéen joo xam ne du la dagan ba mukk, ak koo xam ne xëy na takk ko araam na waaye am na loo xam ne bu teggee ko woon bu boobaa takk ko day daal di dagan. Ñi nga xam ne ñoo araam te doon ñoo xamante ne ak mbokkoo lay doon, daan nañ ko lim mu mat 7. Ba ca jiitu mooy yaay, al umm, yaay. Képp koo xamante ne yaay la ci yow araam na, képp koo xam ne yaay la ci yow rek araam na. Waaw, yaay ji mooy koo xam ne daa bokk ak sa yaay yaay, wala mu bokk ak sa yaay baay, wala mu bokk ak sa yaay ndey ak baay tey jigéen. Waaw, loolu araam lay indi. Yaay googu moo yóbbaale maam, moo yóbbaale maam mooy ki jur sa yaay. Waaw, moo yóbbaale maam ak yi nga xam ne moo ci aju. Naka noonu doom, waaw, sa doom ju jigéen araam na la. Naka noonu sa sœur boo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, wala koo xam ne yéen a bokk baay kese, wala koo xam ne yéen a bokk yaay kese. Naka noonu koo xamante ne ni sa bàjjan la. Bàjjan mooy ku bokk ak sa yaay baay, wala mu bokk ak sa baay yaay, wala mu bokk ak sa baay ndey ak baay, kooku sa bàjjan la, kooku itam araam na la. Am na beneen boo xam ne mooy tànta. Bàjjan mooy ki bokk ak baay, tànta mooy ki bokk ak yaay, nga xam ne daa bokk ak sa yaay, baay lañ bokk wala ndey lañ bokk wala ñoo bokk ndey ak baay, kooku itam araam na la. Naka noonu itam juróom benneel bi, ki nga xam ne day sa doomi frère, maanaam koo xamante ne yaa baayam yéen a bokk benn baay, doomam sa doom la, waaw, doomam sa doom la. Naka noonu itam sa doomi sœur, koo xamante ne nii sa rakk ju jigéen la wala sa mag ju jigéen, doomam sab jarbaat la, araam na la. Juróom-ñaar ñi dañoo araam ci wàllu askan. Xurrimat alaykum ummahatukum wa banaatukum wa aqawaatukum wa ammaatukum wa xaalaatukum wa banaatul aqi wa banaatul uxti. Noonu la ko alquran indee ci faram fàcce ko ci suurat Nisaa yi. Borom bi ne araamal nañ leen seeni ndey ak seeni doom, waaye seeni sœur, seeni bàjjan, seeni tànta, seen doomi frère ak seen doomi sœur. Alquran nee na ñii araam na ci yéen. Mu am beneen araam goo xam ne dafa am sababam ci li tax jigéen ji araam la ba doo ko mën a takk, muy ki nga xamante ne dafa araam ci sababu nàmpal. Nàmpal al ummu lati ardaat, muy jigéen ji nga xam ne daf laa nàmpal. Waaw, jigéen ji la nàmpal. Nàmpal googu nag mooy jamono ja nga tollee ci nàmpal dib liir, moom itam mu am soow nàmpal la ca soowam moomee, kooku araam na ci yow. Waaw, waxuma mag de, waaw, gone gu toll ci nàmp, léeg-léeg am tàntaam juy nàmpal ci kër gi nàmpalaale ko, wala ku nekkoon ci kër ga nàmpalaale ko, wala ñu joxe ko fenn kooka nàmpal ko. Nàmpal googee mu ko nàmpal ba muy gone day tax moom mi ko nàmpal araam na ko. Kooka itam doom yim jur te nàmpal leen ñoom itam araam nañ ko, ndax ñoo bokk ku leen nàmpal. Waaw, moo tax yuxrimu min ar-ridaa maa yuxrimu min an-nasab. Araam nàmpal dana araamal ci sëy loo xamante ne askan mënoon na koo daganal, waaye nàmpal gaa tax, nàmpal gaa tax. Loolu boroom xam-xam yi indi nañ ci ay wuute ci nàmpal gi ak kan la ak yi nga xamante ne moo ci aju yëpp ci seen werante yi nga xam ne indi nañ ko ci. Waaw, ca at ya nga xamante ne moom la ko nàmpal, ñaata at laak ndax nàmpal ga daa yàgg ak yi nga xamante ne moo ci aju. Loolu indi nañ ci lu yaatoo yaatu yoo xamante ne joxoñ nañ ko ci. Yeneen jigéen ñi nga xam ne danañ araama denc te goroolante mooy tax, goroolante mooy tax, mooy ki nga xamante ne moo jur sa jabar, sa yaayi jabar araam na la. Waaw, ummu zawja, sa yaayi jabar araam na la, sa maami jabar araam na la. Wa Ummahaatu nisaikum wa ummahaatu nisaikum, seen yaayi jabar yi, seen tànta, maanaam seen goro laa bëgg a wax, araam na la ki la jural jabar. Am na foo xamante ne alxuraan day wax ni bu fekkente ne may nañ nit ki yaay, maanaam may ko jigéen, jot te wéet ak moom, ñu tas sëy ba, bu boobaa buñ ko mayee doom jum jur sëy ba dagan na, waaye day fekk nag jot te wéet ak moom, jot te wéet ak moom. Doom nag moom ku ko xas ba takk rek ndeyam araam na la, ndey ji araam na la moom. Wa ummahaatu nisaikum. Ak doom ji nga xamante ne dangaa takk ndeyam mu ëndaale ko, maanaam ki nga xam ne xam nga léeg-léeg nit di sëy si ëndaale doomu jiitleem, kooku bu fekkente ne takk nga ndeyam, boo xasee ba jote ak moom, bu ngeen wéetee rek doom ji araam na la. Wa rabaibukum allaati fi hujurikum min nisaikum allaati daxaltum bihinna fa in lam takunu daxaltum bihinna fala junaaha alaykum. Loolu laa doon wax léegi. Seen doomi jiitle yi nga xamante ne nii da ngeen a takk seeni waajur yu jigéen te jotewu leen ak ñoom, daxaltum bihinna. Nga takk jigéen waaye nga gis doomam, lu doy waar la. Wala nga takk jigéen rek naa wax tàqalikoo ak moom, gis doomam joo xamante ni bëgg nga ko te fekk kee dañ la ko mayoon dong, xëy na jotu leen a wéet, jotu leen a waxtaan, bu boobaa dagan na ci moom. Bu dee doom ji nga takk moom ndeyam dagan na ci farata. Loolu mooy araam yi nga xam ne goroolamte da koy indi. Ak sa soxna baay. Waaw, góor moom soxna su baayam xas ba takk, moo xam baayam wéet naa soxna sa, moo xam mësta wéet ak moom, araam na ci moom, araam na ci moom. Koo xam ne sa waajur dafa takk soxna, soxna sa araam na ci yow, moo xam mas na faa dem ak mësu faa dem ak da koo wacc dafa nangam, kooku araam na ci yow. Ci jaahiliya, ca ceddo ga, nit da daan donnu soxnay baayam boole alal ja donnu waale. Bu ko neexee mu def ko soxna, bu ko neexee mu may ko keneen. Moom la alquran di wax naan wala tankixu maa nakaxa abaaukum min annisaai illa ma xad salafa innahu kaana faishatan wa maqtan wa saa sabila. Yàlla nee na bu leen takk mukk koo xam ne seen baay da koo takkoon. Nee na lu dul la weesu la jàll moom jàll na. Nee na loolu lu ñaaw la, waaw, lu ñaaw la, waaw, merum yàlla la, merum yàlla la. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Araam gi nga xamante ne dafa araam ci ay yeneeni sabab yu wuute, comme ni ma ko waxee léegi, ci sababu askan, léeg-léeg mu doon ci sababu nàmpal, léeg-léeg mu doon ci sababu goroolante, mooy boole ñaari sœur, maanaam ñaar ñu bokk ndey ak baay wala ñaar ñu bokk baay, nga takkandoo leen ci jenn jamono boole leen, loolu daa araam, daa araam. Takk mag takk rak daa araam. Ñaar ñu bokk baay kenn du leen boole yor, ñaar ñu bokk ndey kenn du leen boole yor. Boo takkoon nag kenn ci ñoom mu faatu, mën ngaa takk keneen. Boo takkoon kenn ci ñoom it wàcc ko, bu iddaam jeexee boo takkee keneen loolu dagan na. Wa an tajma'u la wax baynal uxtayni illa ma xat salafa. Amoon na nag, moo tax mu ne illa ma xat salafa, la jàlloon jàll na, waaye désormais benn ay loi la yu yàlla di rëddal njabootu yonent yàlla Muhammad ba àdduna di tukki. Dafa araam ci ñoom, araam ci ñun, an tajma'u baynal uxtayni, boole ñaari sœur ci jenn jamono. Waaw, illa ma xad mada fil jahiliya fa innahu maxfuun anhu, lu dut la nga xam ne jàll na ci jamonoy ceddo ga. Kon loolu ci jigéen ñi yi araama takk la, te day am lu koy waral, mooy boole leen, boole leen. Kenn du boole ñaar ñooñu. Bu fekkee da ngaa wàcc kenn nag ba iddaam jeex, dagan na nga takk ki ca des. Bu dee kenn ki dafa faatu it, yàgg nañ koo gis ñu jël keneen indi ko ca néeg ba, indi ko ca néeg ba. Aada nag moom day bañ, aada day bañ ne ii ëpp naa def. Moo mag ju wàcc jabar, rakk ja dem takk ko, laa ilaha illallah, mën naa tasu mbokk. Mag ja wàcc jabar ja, rakk ja jaar ca gannaaw, fekk idda ja jeex mu takk. Pourtant lim def dagan na de, waaye boo moytuwut famille bi danañ ko commentaire ba dugg sawara ñoom ñëpp.
Nijaay ju wàcc jabar, jarbaat ba dem takk ko. Lislaam nee na araamut de, waaye aada nee na wallaay mënoon ngaa dem ci yeneen jigéen nag ndax bari nañ fi. Nga rus sa nijaay nag, nga rus sa nijaay nag. Moo tax yooyu mat naa bàyyi xel. Leneen ci li nga xamante ne dafa araam mooy jigéen joo xam ne dafa ne ci sëy. Jigéen joo xam ne dafa ne ci sëy moom it daa araam ñu takk ko. Kenn du maye ku ne ci sëy. Waaw, moo xam daa mer dem seen kër waaye fase guñ ko, moo xam dañ koo fase waaye idda ji jeexagut ak yu demee noonu, mooy kenn du takk ci kaw takk. Wal muxsanaatu minan nisaa yi. Waaw, jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk ci sëy, moo xam dañoo nekk ci aada, idda, idday fase, wala dañoo nekk ci idday seen borom kër faatu, ñuy tënj wala ñuy jàpp idda, ñaar ñooñu ñëpp koo ci maye soxna jàmbur nga maye. Beneen bi ci des mooy koo xam ne dafa fase soxnaam ñetti yoon. Jigéen joo xamante ne danga koo fase ñetti yoon, day araam ci yow nga takk ko lu dul ne dafa am beneen borom kër ba noppi. Waaw, koo fase ñetti yoon bala nga koo mën a takkaat daa am beneen borom kër ba noppi, te yow ku góor ki doo ko ci jublu. Waaw, doo yebal sa benn xarit ne ko takk ko booy, après nga wàcc ko ma jëlaat ko. Moo tax ki nga xam ne dañ koo fase ñetti yoon, kooku mënta sëyaat lu dul ne dafa am borom kër ba wéet ak borom kër boobee. Waaw, ba maanaam ba wéet ak borom kër boobee séq ak moom la borom kër bi séq ak soxnaam. Bu boobaa nag bu ko kooka fasee, bu idda ja jeexee, jëkkër ji njëkk ji mën naa ñëwaat takkaat ko, waaye bu loolu amut fi mu ne day daal di araam ci moom. Fa in talaqaha fala taxillu lahu min baad xatta tankiha zawjan xayra. Alquran nee na ku fase ñetti yoon mënoo takkaat ka nga fase woon lu dul ne dafa am beneen borom jëkkër, beneen borom kër ba noppi. Beneen bi ci des mooy azaniya. Azaniya dañuy wax ne laa yubaax lil mu'min an yankiha zaniya sabata alayha sina bil iqrar. Jigéen ji nga xam ne dafa njaaloo ci sharia, seede yi daje, nga xamante ne dafa mel ne dañ koo atte waroon koo rey wala nangam, kooku kenn du ko takk. Naka noonu itam bu dee góor itam kenn wërta nangoo sëy ak moom. Danaa ci dellu si ci bunt boobu yi ci ñooñu araama takk ak sew-sew yi nga xam ne moo ci am ak laaj yi nga xam ne yépp ñu ngi ko ciy am ak jafe-jafe yi nga xam ne nit ñaa ngi koy jànkonteel ci wàllu sëy yi, mu bari lool. Bis bu set boo noppee Almisbaax dégg ci kaa boo xam ne bu bees sàq la. Yal na yàlla yombal, yal na yàlla yombal. Àdduna ak i jafe-jafe ñoo ànd, sëy itam mës a tàqale ko jafe-jafe. Ñi gën a jàmbaare nag mooy ñi am courage mën a toog ci seen biir ñoom waxtaane seeni problème te jëm nag ci wut solution. Maanaam problème mu sëy bu amee ñi koy waxtaane nañ jëm ci wuti lu koy defar te bañ a dox jëm ci lu koy tàqale. Maanaam booy wax li la naqari na nga koy wax ngir ki nga koy wax bàyyi ci xel ba bañ koo defati, waaye doo ko wax ngir wane ne dama cee war a génn, ndax léegi ñoom bu mettee rek nga daw. Loolu moom yomb na, mu metti ngay muñ ba mu jeex ngeen ànd ba di ko fàttaliku, loolu moo jafe. Ñoo ngi ñaanal ñëpp borom bi defal leen tawfiix te defal ñu ko. Ñu jaajëfal leen, jaajëfal imaam.